Tëngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz MTV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Dal leen ak jàmm mbokki internet yi saf di seetaan Buzz MTV Sénégal. Cant ak ngërëm ñeen na leen ci topp bi ngeen di topp seen bi saa su nekk di fi taataani xibaar, la chaîne des patriotes. Comme ni ñu leen koy waxee saa su nekk, bu fekkee gan nga ci chaîne bi, bul fàtte abonné, bës cloche de notification bi, aimé vidéo bi, partager, commentaire. Moo ngi noonu. Vendredi le 29 novembre ñëw nag si révélation yu ama am solo gannaaw ba nga xamee ne nag daan nañuy daan kii di Moustapha Diakhaté ak kii di Cheikh Thiam. Waaye nag patriotes yi daan nañuy réagir jamono bii nag di wax ka ne nag est-ce que lii nii dafay continuer am déet. Ku jóg saaga premier ministre Ousmane Sonko, wax lu la neex président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, après du mujj fenn. Lu ni mel nag bu continuer mën naa jural kaawu nguur gi. Loolu nag si leen di ñëw ak ay analyses yu pertinent yoo xam ne nag dinañ ci ànd ak ñenn si patriotes yi ñu daal di koy def, mu nekk ay révélation yu ama am solo comme ni ñu leen koy defalee saa su nekk. Bu fekkee gan nga ci chaîne bi, bul fàtte abonné, bës cloche de notification bi, aimé vidéo bi, partager, commentaire. Mooy noonu ñu daal di teewlu vidéo bi. Jaa ngeen jëf.
Man de yii ma gis gars yi di ko def, wax dëgg Yàlla jaratul ñuy woolu kenn, jaratul ñuy jàpp kenn. Ay nit yu def seen ay yoo xam ne tegul fenn wala wax ay njaaxum, ñu garder leen à vie, bu leen attee bàyyi leen ñu dem seen yoon. Ñoom nan dem ba xam nga sax boo waxee ñu ni juge bi moom wax dëgg Yàlla bu leen attee bàyyi leen. Loolu nag wax dëgg Yàlla jaratul ñu fiy tànqal kenn di téye kenn, loolu tegul fenn. Waaw, seen téye yi daal bu ànd ak ay personne ñu dem tëddi ko, jaratul ñu leen téye, na leen bàyyi lu waay wax lépp lu waay neex wax ko. Waaw, état nag bu demee ba tollu foo xamante ni moom lu neex waay wax ko moom, te amoo benn moyen pour ñay wax leen neex wala ñay tooñ, amoo benn moyen pour teg leen ci yoon moom, nanu bàyyi réew mi rek bu nekk anarchie, lu neex waay wax, lu neex waay def. Waaye tappale yi ma fi gis, ah, kun fi jàpp 2 fan 3 fan téye la fa 2 fan 3 fan bàyyi la, bu ñu waxee ñu naan ay rupture ak nangam, loolu mooy rupture. Nanu bàyyi réew mi rek. Waaw, lu neex waay wax, xam naa ni bu réew mi di wadd seen loxo duñ ko tey, dañuy xëy rek fekk réew mi génn seen loxo. Parce que boo dee xool Abdoulaye Wade lii rek moo koy ñàkkaloo 2012. Barke Alquran kenn du ni Abdoulaye Wade 2012 liggéeyu. Abdoulaye Wade 2012 gaz cheroon na, diwlin cheroon na, mais xaalis bu ñu ko jëndee amoon na, dëkk bi amoon na xaalis. Waaw, waaye bàyyi fi Barthélémy Dias ñu ne fi di reewantu ak waa Y'en a marre di dof doflu taal dëkk bi. Ah, buñ ne Njoxam Njaay Barthélémy Dias ñëw gàddu benn pick-upam def ci ay xeeram, nee na day dem assemblée xeex yi, bàyyi waa PS, waa Siggil Sénégal ñu nekk ci réew mi di def leen neex ak ñoom Khalifa Sall yi Macky Sall di joxe 300 000, gaa yi ko doon jox ñun ñëpp xam nañ leen pour ñu jënd essence di taal dëkk bi. Loolu moo ko perte loo wax dëgg Yàlla nguur gi. Te ñii ma gis ak seen wax yi fa leen jëm de, fu mu ne sañu ñu manifester, sañu ñu def dara, ndax sénégalais yi fi mu ne jubloogul leen. Mais gis nga bu ñu nekkee fii di saaga ko wax ko ñu bàyyi leen, bu yàggee foofu la ñuy jëm. Waaw, woote ay manifestation, yëngal réew mi, taal réew mi, jox ay jeunes xaalis ñu jënd ay gasoil taal fii, Barthélémy Dias nekk fii, Bougane Gueye Dany nekk fii, te wóor na rasulullahi ñoom seen côté yi gën a metti. Waaw, bu ñu jógul lii nekk ci terrain bi, ay ñoom Abou Diallo ak Abdou Nguer yi, ay nit yu tekkiwul dara nekk ci télé bi di wax leen neex, du xam-xam du dara, du jàng du dara, ah, teguñu ko fenn, ah, lu dul amuñu xëy amuñu gont. Am na politiciens yi nekk ci suuf ay di leen wéef ak di dëgg Yàlla di leen Orange Money tax ñu bàyyi leen ñu dara wax leen neex ñu bàyyi leen ci nii. Bés bu ñu jógee ci état bu wax leen neex ak saaga, ci état bu nag dëgg Yàlla ay jëf la ñu jëm. Waaw, su boobaa nag ñoom ñoo xam. Waaw, nan nekk fi naan ay rupture rek ay yu kenn xamul, bàyyi gaa yi leen neex def rek, daanu xëy réew mi tàkk seen loxo jëppët.
Waaw, li nga wax di dëgg la. Heure bii bu fekkoon ñu door Moustapha Diakhaté 6 mois wala 3 mois de moins, Barthélemy ñu woo ko dóor ko gardaaw yi une semaine, door ko dugal ci kaaf bi, door ko mandat dépôt, dàq ko un mois, jàpp ko un mois, nga door ko taxawal, delloo ko mu toogaat fa un mois, door a taxawaat muy 3 weer, nga àtte ko dóor ko 6 mois. Konoon ñu bari de, ñu bari danañ nopp. Waaye nag justice bii ma gis ñiñ fa teg moom liggéeyaguñ de. Waaw, liggéeyaguñ de. Ku toll ni saay-saay bi lim doon wax, ñu tëj ko benn un mois kese, ak itam inculpé ko benn benn motif kese, ak saaga yu bari yi mu fi wax yépp.
Waaw, la ko dalee ci Macky Sall ba bés ni tey, loolu yëpp dañ ko waroon a boole ci dossier. Waaw, mais ñi liggéeyuñ de. Justice bi ma gis ñu fa teg moom mooy dinañ leen fa jëlee de. Waaw, justice day am rigueur. Waaw, ki tooñut jotewoo ak moom dara. Waaw, Macky Sall ay nitam buñ xaqataayoon rek ñu jàpp tëj. Waaw kay, loolu lañu loolu mooy rupture. Waaye wax lu ne weng ñu bàyyi la ngay dox sa dox, loolu moom du rupture. Waaw, Moustapha Diakhaté de moom lim fi yéene woon nit ñi xam nañ ko, mooy tëj nit ñi, ñi ñu rey leen, ñu fiise lañ, loolu de waxoon na ko fi. Waaw, kon nag ku koy yéene kaso moom, yow li nga ko yéene sax moo gën a tuuti. Bu doon moom rek tëj ba dem damm ci caabi ji la doon wax. Ñun nag liñ ko yéene mooy 6 mois. Waaw, loolu de lañ ko yéene woon. Moom nag rayat tëj ba damm ci caabi ji la doon wax.
Moustapha Diakhaté defe naa dóor nañ ko xaw ma weer xaw ma na, en tout cas juge moom lu mu def dañ ci ànd, waaye daal tuuti na ci moom, tuuti na ci moom. 6 mois ferme yooyu lañ ko doon a dóor. Waaye tuuti ak sant Yàlla nag, ak sant Yàlla. Li tax sant Yàlla mooy ki nga xam ne nëgën daaw defe naa wax ju gën a ñaaw ji daana ko wax te musta fanaan àll, musta fanaan àll. Yéen ñëpp xam ngeen ne wax ju gën a ñaaw lii daana ko wax, musta fanaan àll. Tey nag alhamdulilah, defe naa waxuma fanaan waaye defe naa yendu na àll, te dana fa yendu yaat, dana fa fanaanaat. Loolu nag alhamdulilah, alhamdulilah. Di wax ni nii rek la, lii rek a taxoon ñuy xeex nag, ndax manque respect ci Sénégalais yi, ndax da nga amoon koo xam ne wax ju ñaaw ju ne, parce que dégg naa lu baree bari mu ko fay même suy be gis naa mel na ne xaw na laay biir, ndax la mu ko bàyyi mu ko fay wax sax dafa bari, dafa bari. Ndax buñ ko bàyyee mu naan waa li fi Sonko indi, waroon naa wax liñ teg Sonko ba loolu ñëw, ndax Sonko dafa xëy rek ne gat sa gat sa, déedéet, amul, amul. Dafa am lu wax ju ñaaw ju ñu xëy teg ci daram, wax ju ñaaw ju ñu xëy teg ci daram di ko jaay doole. Loolu Moustapha mënoon na ko waxaale, mënoon na ko waxaale, waaye lu mu ca mën a doon daal dafa alhamdulilah. Li ma gëm daal mooy bu génnee de gëm naa lam daan waxee du ko waxee. Bi ci neex nag mooy bi ma leen wax léegi, mooy bu doon daawa dara du ko ci fekk, ndax wax ju ñaaw ju ne wax na ko dara mosu ko ci fekk. Kon nag di wax ne nii rek la, incha allahu jub jubal jubanti lañu wax, mépp ku jubali daal nga jubanti bu soobee Yàlla, te loolu rek am solo. Waaw, xam naa mbokk yi, waa koy maa ngi waxoon léegi naan dóor nañ ko weer ba dana xaw naa waaye nekk ñaari weer la. Cheikh Thiam defe naa lañ dóor weer, wax ne loolu kontaan nañ ci baax a baax, wax dëgg Yàlla, alhamdulilah, alhamdulilah. Xam naa da ca des daal mooy na dem paquetage, buñ ko defal benn privilège, nañ ko yóbbu paquetage. Loolu daal laa ci bëgg a yokk. Cheikh Thiam nag kon alhamdulilah, parce que comme wax da doon wax la mu doon wax mooy xam nañ tegul ci dëgg, parce que bu fekkee la ca àll ba lay wax di ko wax ca Sénégal, moom Sénégal la waxoon. Wax dëgg Yàlla waxul la xew État yi, waxul la xew France, waxu ko. Lam doon wax ñi fi nekk di ay njiit, waaye lu mu ca mën a doon daw na dellu gannaaw ne jéggulu na ca ba mu ko waxee, jéggulu yat fa xam naa moo tax ñu weer ñu defal ko ak ruxsa, ñu yombalal ko def ko, defe naa weer lañ ko tëj. Waaye ki nga xam ne mag mu saay-saay la moom, muy Moustapha Diakhaté, ñu dóor ko 2 mois, ma ne loolu moom baax na. Man dama maa nekk 3 6 mois, waaye li ma wax léegi procureur lu mu juge bi lu mu dogal rek dañ ci ànd. Bokkuñu Moustapha Diakhaté mi nga xam ne dañoo tuumaaloon imam Ndaw ci ay arme, wax yu ñaaw ñu wax ko, ay arme, ay arme lañ ko waxoon, ay milliards, téléphone satellitaire. Bañ demee juge bi xam ne lii dara du ci dëkk, mu bàyyi ko. Moom Moustapha Diakhaté mu ne juge bi xaw ma lu mu atte na lu ne ba mu des du wax carrément. Kon ak reewande Moustapha Diakhaté yàgg na ko woon, incha allah na tàmbali na yaru nag, ndax nee naa la nëgën daaw wala la ko jiitu 10 at wala nangami at 2014 ba tey wax ju ñaaw ju ne mi ngi koy wax, musul fanaan àll, musul fanaan àll. Tey nag nee naa dina fanaan àll, dina fa yendu bu soobee Yàlla, te kenn mënu ci dara. Waxoon na yit ne du wax, waaye daa mel ne dafa wax de moom. Vidéo bi ma dugal dafa mel ne Moustapha dana moom bu demee du wax, waaye dafa mel ne wax na de wala déet, wala maa déggul li ma dégg, daa mel ne doon na wax de.
Barke alquraanu karim, gis nga ñii bu ñu moytuwul seen yi ñu nekk, seen nguur gi dina doon ci ñoom safara. Billahi bu wex xat si ñoom. Gis nga la daloon Ablaye Wade 2012 moo ko dara dal, moo leen nar a dal. Daan dem ba duñ bëgg ci dara ci nguur gi. Baax na, nañ nekk fi bàyyi nit ñi rek ñuy def leen neex di wax leen neex. Moustapha Diakhaté mi nga yaakaar ne war nañ ko, nga yaakaar ne war nañ koo tëj un mois rek nga yaakaar, ah xanaa 6 mois sax bu mënul dem un an. Ah stop moom man maa déggoon ci benn vidéo mu naan du buñ ko jàppee du wax, du jël avocat, du lay, Du tontu, du signé. Loolu nag laa xamul def na ko wala def ko. Dégg naa daal ñu naan wax dëgg Yàlla dawul dara ci li mu waxoon moom. Loolu moom dégg naa waa wax jom Adama Jaxate di ko wax. Nee na nu li mu waxoon yëpp daf ko dekkalaat.
Moustapha 2 mois lañ ko téye, Cheikh Thiam lañ téye weer. Waaw, li nga wax non, dana am, dana am Nasir, dana am de, dana am de, yéexéexé, dana am, dana am de, dana am. Xam nga ñu ngi leen di jàpp, di leen yar, ñuy tooñ, ñu leen di bàyyi. Daañ defaat, daañ defaat, dana am de. Laa ilaa, dana am. Jub jubal jubanti la ñu wax, jub jubal jubanti la ñu wax. Waaw, li mu waxoon daanaka da ko doon modifier, maanaam doon na modifier wax ci di wax ne lim ci jubloo nangam ak gars yi nekk naan waaw dégg ngeen lii lu nañ wax ko, mais lam waxoon moom def naa ne waxaat na ko, nee na lool la. Donte nag am na lu mu ci jublu, nee na jublu ci woon loolu, jublu ci loolu ci ni mu ko waxee. Waaye lu mu ca mën a doon 2 mois yi tane na, 2 mois baax na, baax na, xaw naa tuuti waaye baax na, parce que ñu ngi leen di xaar te daañ génnaat, daañ génnaat. Moom kay Nasir fañ leen dugal moom neexul, te bu ñu génne daan xam ne neexul. Moom kay buñ ko defal benn privilège rek, loolu laay wax moom, loolu rek laay wax. Yàlla nañ koy paquetage, loolu rek laay wax moom. Buñ ko defee daal dana baax. Ba Cheikh Thiam moom buñ leen dóoree paquetage, buñ fa génnee daañ xam ne dëkk bi moomuñu ko. Dëkk boo xam ne yow Macky Sall nga ànd muy tëj ku tooñ ak ku tooñul, ku day tëj sax ku tooñul, ñun nag dañu tooñ, defuñu dara, defuñu dara, ngay saaga di wax li la neex. Macky Sall jóge fi nga jàpp ne Macky ngi ba tey, mais na sa xel dal, gars yi buñ continuer nii ñu leen di bàyyi ñuy nangam. Laa ilaa, xeex bi dafa am ñu ci bari de, dafa bari ñu ci dox ci dugal seen doole. Ñoom même bu am na loo xam ne même buñ ko nanguwul sax duñu nit ñi daañu wax ne da ngeen ko def, te loolu bu mu xam naa ko, wallahi maa la ko.